صلوا على المصطفى يا كل من سمع، صلوا على المصطفى يا كل من سمع.
على المصطفى يا كل من سمع، صلوا على المصطفى كل من سمع.
صلوا على المصطفى يا كل من سمع، صلوا على المصطفى يا كل من سمع.
صلوا على المصطفى يا كل من سمع، صلوا على المصطفى كل من سمع.
مشام ما قصدنا كلا ولا هلب.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من أرسل رحمة للعالمين، سيدنا مولانا محمد الأمين، وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله عن شيخ تجاني ومن لنا إليه وسيل كاتب الغمم. Mbokk yi seetaan Al Maktoum TV, ñu ngi leen di nuyu ci baatu asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Baat la boo xamante ni ku la ko wax ku ne yéene na la jàmm, ku la ko wax ku ne yéene na la barke, ku la wax baat boobu yéene na sunu borom yërëm la. Maa ngi koy ñaan di nuyu képp koo xamante ni yaa ngi Sénégal, képp koo xamante ni yaa ngi ci diaspora bi, maa ngi lay nuyu di la ziar, fekk la fa nga toog di la nuyu, di la jox la sama loxo xol, di la ñaanal Yàlla jàmm, sunu borom subhanahu wa taala defal la tawfiq taysir ci barke yonent Yàlla Muhammadin alayhi salaatu wasalaam. Di nuyu di ziyaara xulafaa yi nga xamante ni ñoo fi nekkal l'islam, te yonent Yàlla Muhammad waxoon na ne al ulamaau warasatul anbiya, fa man akramu fa akramu Allah wa rasuluhu. Borom xam-xam yi ñoo fi représenté yonent yi, ñoo fi représenté tabarakallahu nit ñu baax ñi. Képp ku leen teral, teral nga Yàlla, teral nga yonent bi. Te loolu bu ñu ko waxee, sa xel day dem si Serigne Babacar Sy Mansour, ayadahu llahu wa nasarahu. Yàlla Yàlla dëgëral ko, Yàlla Yàlla kàttanal ko. Maa ngi koy nuyu bu baax, di ko ziyaar, di nuyu xadratu maliki yëpp, di leen ñaan suñu borom subhanahu wa taala. Xam naa bu ñu demee ba ci kanam danañ ñëw fa tabarakallahu ci nuyu xadara ba bu noo fa jaar te nuyoo suñ baaju baax ji, suñu baaju baax ji nga xamante ni mooy Maodo Sy bu Dabakh Malick, ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ziyaar. Di nuyu tabarakallahu suñ Babacar Sy Abdou, di nuyu maam Ousmane Sy mu Sëriñ Babacar Sy Mansour, di suñu buntu ci kër Cheikh Seydi El Hadji Malick radiyallahu anhu. Nuyu nañ ñëpp xadara bi yëpp, di leen ziyaar, di leen ñaanal Yàlla jàmm. Mais bu ma fa jógee, foofu laa jaar mbokk ma ca Touba, di ko nuyu, di ko tatagal moom tamit Sëñ Muntaxa Mbàkke mu baax mi, ñu ngi koy bëggee. Di nuyu tabarakallahu soxna Muslimatu Mbàkke mu Sëriñ Baara mu Sëñ Fallu, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, ak a baax te bëgg alquran, saa su nekk di nekk xaadimatul quran. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Soxna Maymatu Maymuna Mbàkke, maa ngi koy nuyu di ko ziar. Di dem fa nga xamante ni mooy xadratu Kawlax, fekk fa Cheikh Mahi Ñas, di ko ziar. Fan yi nga xamante ni ngan yi nga xamante ni mi ngi koy nganal waa Ndakaaru, di def xadar yu mag, di wax def ay mawdu yu am solo yoo xamante ni loolu nag lépp pour tijaan yi gën a taxaw, mais humanité bi muy ummatul islam gën a taxawaat, gën a am taxawaay bu am solo boo xam ne dañ ko taxaw muy jukki yi. Dégg nañ discours bi mu def jëmale ko ci ñi nga xam ne mooy ñooñ politique yi. Kooku nag dañ ko war a dégg ba pare jëfee ko. Ñi nga xamante ni mooy suñu politiciens yi nga xamante ni ñoo fi nekk, Yàlla dénk leen nguur gi, fa tabarakallah sunu xaalixiin, ñu war a am taxawaay, am yërmande ci nga xamante ne moom mooy xeet wi, am yërmande ci tabarakallah ci seen ñi nga xamante ñoo leen jiite, jox leen seen confiance ci taxawaay bu mag a mag a mag war nañ ko am. Opposant bi nga xamante ni ñoom tamit am na responsabilité bu mag a mag a mag, ñoom tamit dañoo war a am taxawaay te xam ne kat li ñu war a taxaw mooy indi ay bilan ak ban programme lañ indi, mais nag pas ñu war a woo askan wi ci xeexoo ak reyante, ndax ku fi xeex ba falu fi tamit boo toogee da nga am jafe-jafe bu métti pour defaraat réew mi. Kon réew mi suñu réew la. Loolu nag fa tabarakallah mooy nuyoo bi ak ziar bi. Maa ngi nuyu waa diaspora bi yëpp, dem ba xadratu Malick, fekk fa zawiya Cheikh El Hadji Malick, foofa ñu ngi fay fekk surtout Cheikh Sidi Hadji Malick Sy bu baax boobu, muy Sidi Ahmed Sy mu maam Habib Sy mu Cheikh Sidi Hadji Malick radiallahu anhu. Di nuyu imam Abdoulaye Diop, ñoom Babacar Ndaw yéen, Cheikh Ahmed Tidiane Dieng, directeur général moom fa tabarakallah bu ma ko nuyoo rek yóbbul ne waa xadratu Maliki yëpp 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 ñoo ngi leen di ziar. Di nuyu xadratu Maliki fa tabarakallahu, waa association Jeune Tidiane yi nekk New York yëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen bëggee, di leen kontaane.
Gis nañ seen taxawaay ci diin l'islam bi, mais gis nañ waa kër Cheikhul Khadim yi ñoom tamit taxawaay bi ñu taxaw liggéey, mais jaamu Yàlla. Loola nag suñu mag yi ñoo ko tàggat, fa tabaarakallah sunu xaalixiina ci ñoom, ba loola fu ñu mën a dem ci àdduna bi, foofa danañ taxawal daayira, danañ jéem a taxawal li nga xam ne jéem a xam seen diine l'islam. Tey nag Minbar Rasul gi naa am dafa ñëw ci beneen facette, ñëwaat am beneen taxawaay. Loolu nag Al Maktoum TV nekkoon ci ay liggéey yu am solo yooyu nag moo waraloon Minbar Rasul taxaw, ndax soppi Seydina Muhammad yi saa su nekk ñu ngi laaj: mais oustaz, Minbar Rasul fu mu toll? Oustaz, Minbar Rasul nam nañ ko, ndax daf ñu naan wéttali. Loolu nag moom lañ ñëwaat, Minbar Rasul ñëw leen ko présenté tey seen mbokk daal oustaz Alioune Mangane. Tey nag ñu invité ay invité de marque comme ni ngeen ko xamee woon, ñoo xamante ni kenn dootu leen présenté ci xadratu Malike, mais kenn du leen présenté ci fi nga xamante ni mooy ummatul islam, ñoo xamante ni ay oustaz lañu, di borom xam-xam, di jàngale li nga xam ne jàng ak jàngale, saa su nekk di am ay conférence, di am ay programme ci àll bi. Loolu moo tax ñu indil leen tey ku mel ne oustaz Abdoulaye Ndiaye, mu ànd kook ay frère am Aliou Ciss ak tabarakallahu ñoom Mass Ndiaye ak ki nga xamante ni moom mooy Lamine, nga xamante ni ku leen xam xam ko ci tagg yonent Yàlla Muhammad, fa tabarakallah sunu xaalixiina, fu leen ñu fay dem ñu leen woo ci programme. Tey ñooñu leen indil. Tey nag fa tabarakallah oustaz Abdoulaye Ndiaye leen indi, moo war ñu waxtaanal ci Seydina Muhammad ak Cheikh Seydi Hadji Malick radiyallahu anhu. Kon oustaz, da lay jox kàddu gi nga nuyoo mbokk yi Al Maktoum TV, rawatina ak Minbar Rasul. Bismillah, tafadal maskura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله عن الصحابة أجمعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر وتسعفي بنظرة تأتي لنا بظفر. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Al Ustaaz Aliou Mangane, ñu ngi lay nuyu di la ziyaara, ziyaara bi Yàlla suñu diggante ak yow. Waaye tabarakallahu di nuyu waa Al Maktoum TV yëpp, di ziyaara ñëpp rek, ñi dalee ci kaw ba ci suuf. Waaye mbokk yi nga xam ne ñooy bàyyi xel jotaay bi di Al Minbaru Rasul. Waaye suñu technicien bu tedd bi di Serigne Malick Fall, ñu koy nuyu baax di ko ziyaara ak suñu rakk yu ñu àndal, Serigne Ali, Serigne Mass, Serigne Lamine. Tabarakallahu, waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Fa tabarakallahu oustaz Abdoulaye Ndiaye, ñu ngi lay bëgge di kontaan ci ni nga duggee, ni nga présenté woo, macha allah. Oustaz Abdoulaye Ndiaye, bala maa tourné ci ñoom Aliou Ciss, naka nga gisee sëñ Babacar Sy Mansour ubbi gi mu ubbi jàkka yeeg jumaa yi? Loolu ban yëg-yëg, tabarakallah sunu xaalixiina, ak borom commentaire bu ndaw lan nga ci mën moo indil mbokk jullit yi?
Waaw, yëg-yëg bi ñu ci am bu njëkk mooy bëgg ci rek. Ndax dinaa koy faral di wax ni nit dafay sagal kilifa.
Dëgg la.
Sagal sa kilifa nag mooy nga topp ci ginnaawam rek, bu jàddee nga jàdd, bu taxawee nga taxaw. Te tabarakallahu lu tolloog 2 at, 20 weer, ndigal jóge woon na ci moom. Te waxul sax ni moom tëj leen jàkk yi, dafa ne moom tëj na.
Dëgg la.
Te comme que tabarakallahu ñun Mawlana Seydil Hadji Malick Sy radiyallahu taala anhu moom la ñu ànd ak ci wàll bi. Te moom moo fi Seydil Hadji Malick Sy radiyallahu anhu. Dogal bu mu jël rek dañu ciy ànd ak moom ak xol bu sedd guy ak kontaan. Bu génnaatoon ne jàkka yi dañu koy tëj, continuer di ko tëj tamit, dañ ciy ànd rek, incha allahu taala. Waaye tabarakallahu comme que génn na tijji ko, ñun dañ ciy def lu kontaan ci rek lañu ciy def. Bég ci.
Est-ce que
ñaan Yàlla li nga xam ne moo taxoon ñu tëj jàkka yi, Yàlla jaaree ko fi, mu jeex fi tàkk ba du ñu demaat jamono ñu naan dañuy tëj jàkka yi wala di ko coow.
Fa tabarakallah.
Muy coronavirus bi nga xam ne moo sonal àdduna bi. Yàlla na fi jaaree dem incha allahu taala.
Amin ya rabbal alamin. Yàlla na fi jaaree dem, amin ya rabbal alamin. Yàlla na Yàlla nangu ñaan. Ni nga duggee am na solo, mais taarixat bi nga def ci sëñ Babacar Sy Mansour, Yàlla Yàlla dëgëral ko, sumb bi mu sumb, liggéey bi mu liggéey ngir sagal maamam, mais ngir sagal islam, Yàlla Yàlla suñu borom àggale ko ca fa tabarakallahu. Loolu am nañ ci yaakaar. Di nuyu suñu sëriñ Oustaz Mourtada Ndiaye nga xamante ni mooy suñu sëriñ, di ko nuyu, di ko tatagal, di ko kontaane, di ko bëgge bu baax. Di nuyu al imam Malick Mangane, di ko bëgge, di nuyu mboolem ñi nga xamante ni ñooy suñuy kilifa yar ñu, Suñu papa Lamine Mangane, ñu ngi koy béggee bu baax ca Tivaouane Peulh. Saa su nekk daf ñuy béggee, di ñuy encouragé, di kontaan, di nuyu Babacar Mangane. Yéen xam naa nuyoo yi dañ ci dugg incha Allahu taala. Xam naa bu mu kii damay tourné ci Alioune Ciss ak groupe am, nga xam ne dama koy jox mu nuyoo. Bu nuyoo rek daal di tàmbali nag wane boppam. Dañ ne autorail moom bu xasee jub gaar moom dafay corné bégal gars yi, ndax Alioune namoon nañ ko, Alioune mu Seydina Muhammad, Alioune mu Seex Seydil Hadji Malick. Fa tabarakallahu, ñu ngi lay béggee, di la nuyu, di la wax bismillah, tafadal maskura.
Auzu billahi samiil alim min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Ñu ngi nuyu waa Al Maktoum TV yëpp. Wax dëgg Yàlla, di tàmbali ci nuyoo bi Oustaz Alioune Badara Mangane mi nga xam ne moo fi dalal sunu kilifa, sunu mag, sunu lépp, muy Oustaz Abdoulaye Ndiaye. Ñun tey moom la ñëwoon gunge si ko. Ndax ginnaaw Yàlla, tey bu ñuy tagg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla nga ko jaarale ci jëmmam ji. Ñu koy sante bu baax. Di nuyu Hadj Malick Fall moom it, ñu koy ziar bu baax, di ko wàcce wàcce waayam. Di nuyu ñi ma àndal muy Lamine ak Mass. Di nuyu képp kuy soppee Seydina Alioune, waa 100% beeg am di jàmm yeeg soppeeg yëpp, ñu ngi leen di ziara. Di kontaan ci invitation bi ngeen ñu invité. Wax dëgg Yàlla, ñu ñëwaat fii ci Al Maktoum TV ngir dundalaat li ñuy woowee Minbaru Rasul. Incha Allah, su ko defee rek ñu yemal foofu kàddu, incha Allah.
Fa tabarakallahu, Oustaz Alioune Ciss, du ma la bàyyi, dama lay jox tabarakallahu kaddu gi nga bégal soppi Seydina Muhammad yi, asraful xalqi Muhammadu Rasulillah. Nga xam nit ñi dañ ko bëgg bëgg goo xamante ni daf leen jaral lu ne. Ñoom boo ko tuddee ñu jël seen alal jox la, boo ko tuddee ñu def la star. Ndax Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, wax naa ko ba tàyyi, nee naa mooy géer gi nga xamante ni xam kenn ku ne boo amee sa géer da ngay bëgg boo demee ci mbooloo di ko yëkkati, nan yaay diw, sa maamay diw, sa maamay diw, di yëkkati. Mais Yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom contraire bi lay def. Boo koy tagg moom moo lay feeñal, moom Rasulillah. Boo koy tagg moom moo lay may teraanga. Ndax faw suñu Borom tàggat ay nit ñu lay teral ba faw. Tedd nga googu nag kenn amul ku dul soppi Yàlla bi nga xamante ni moom Yàlla ni in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. Waa jooju nag lañ bëgg tey nga bëggal ci gaañ yi ba xol yëpp seddaat. Fa tabarakallah, sunu xaalixina ñëpp a ngay xaar. Bismillah, tafadal yaa Alioune Ciss, bismillah.
Ala ya rasulallah.
Salaalillah.
Ya afdal alwara. Fa nahnu fi dayqin shadidi tarakumi.
Ala ya rasulallah. Ya afdal
alwara.
Nahnu fi dayqin shadidi tarakumi.
Ala ya rasulallah. Ya afdal alwara. Fa nahnu fi dayqin shadidi tarakumi.
Ala ya rasulallah.
Yonent bi defal ni ñu màggal.
Ya afdal alwara. Nahnu fi dayqin shadidi tarakumi.
Ma Maodo nee na ala ya rasulallah ya afdal alwara.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Fa nahnu fi diqin shadidi tarakumi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Fa nahnu fi diqin wa lam narju farijan
Salaalillah.
siwa Allahi walhadi li subli lmakarimi. Sadaqta ala ma qulta fi awdi dinina gariban kama fi lbad'i ya xayra rahimi.
Sallallahu.
Ilahi faj'al ahlana ahla gurbatin.
وعلى اتباع سنة في التراحم نعود عليها بالنواجذ مثل ما به قال في العيسى إن أدركت هاشمي.
ألا يا رسول الله يا أفضل الورى شديد تراكمي.
جد بلطف يا إلهي من له زاد خليل مفلس بصدق ياتي بي عند بابك يا
أبا بكر جد بلطف يا إلهي من له زاد خليل مخلص بصدق ياتي بين بابك يا
Yàlla yaay borom jamono. جد بلطف يا إلهي من له زاد قليل مفلس بصدق ياتي بي عند بابك يا
أبا بكر جد بلطف يا إلهي من له زاد خليل مخلص بصدق ياتي بين بابك يا
ذنبه
ذنب عظيم
فاغفر
ذنب العظيم
إنه شخص غريب مذنب.
أبا بكر جد بلطف يا إلهي من له زاد خليل مخلص بصدق ياتي بين بابك يا
Yàlla yaay borom jamono. منه عصيان ونسيان
وسهو بعد شاء
منك إحسان وفضل بعد إعجاب.
أبا بكر جد بلطف يا إلهي من له زاد الخليل مخلص بصدق ياتي بين بابك
قال يا
ربي ذنوبي
مثل رمل
لا يعاد
فاعف عني كل ذنب واصفحي
أبا بكر جد بلطف يا إلهي من له زاد الخليل مفلس بصدق ياتي بين بابك يا
Yàlla yaay borom jamono. كيف حالي يا إلهي ليس لي خير العمل سوء أعمالي كثير زاد تعالى.
أبا بكر جد بلطف يا إلهي من له زاد الخليل مفلس بصدق ياتي بين بابك
عافني
من كل داء من كل داء
عافني عافني واوا عافني واوا عافني واوا عافني
كل داء من كل داء
عافني
من كل داء
عافني
من كل داء
عافني
من كل داء
واقض عني حاجتي إن لي قلبا سليما أنت من
أبا بكر نجد بالله
واوا يا إلهي من له زاد
الخلاء مخلص بصدق ياتي بين بابك
قل لناري
أبردي يا ربي في أرض
قل لناري
أبردي يا ربي في أخي كما
قلت قلنا نار كوني أنت بي
يا إلهي من له سعد الخليل مفلس بصدق يا عند بابك يا جلال.
أنت شافي
أنت كافي
أنت شافي
أنت شافي
أنت شافي
أنت كافي أنت شافي.
أنت كافي أعوذ بالله من خوف الأنام ومن
تكافي
من خوف الأنام ومن رضا عن نفسي من رزق الله.
تكافي
أعوذ بالله من خوف الأنام ومن رضا عن نفسي من رزق الله. ولكني بقدر مصبرني على بلائك يا رحمن يا الله. زد عني شكر ما أوليتني من جل ثناؤك يا رحمن يا الله. أوصين سنا عليك أنت كما ربي على نفسي أثنيت يا الله. اغفر لنا ولمن ابني من بيننا نسب من جهة الدين أو في دين يا الله. صل على سيد قبل الورى وعلى سبع مئة عام ربي الله. Gën a bëgg Yonent bi, loxo ca kaw ñu màggal ko. Ki gën a bëgg Al Maktoum, waaw, loxo ca kaw ñu màggal ko. Bur Yàlla, anta shafi wa anta shafi wa fi muhimmatil umur. Anta rabbi, anta hasbi, anta li ni'ma. Waaw, yaa ilaahi man la
مخلص بصدق يا عند بابك يا
Fa tabaraka Allahu ahsanul xaaliqin. Aliou Ciss, ni nga duggee am na solo. Fa tabarakallahu ci tawassulaat boobu Seydi Aboubacar Sy radiallahu anhu def, nga xamante ni nu ne la ci bàkkee sunu Borom subhanahu wa taala, wax ko waxam yu rëy yooyu nga xamante ni moom rek la ko joyal. Loolu nag Oustaz Abdoulaye Ndiaye dana ci ñëw insha Allah rabbul izzati. Waaw, bëri nañ ay bàkkaar, te bàkkaar yi dafa mel ni duusi géej, dafa mel ni sax ni suuf si toll ci ay pepp, noonu la suñuy bàkkaar bare. Mais sa géeju yërmande gi, yow Yàlla, sa yërmande gu yaatu gi, suñu bàkkaar yi lu mu bari bari, bu ñëwee ci sa yërmande gi da koy lakk. Ndax fa tabaraka wa rahmatullahi kullal xalqi qad wasi'at. Loolu insha Allahu taala Oustaz dana ci ñëw ci ñëw yu bare bare bare. Suñu jàngoro yi am, kenn mënu koo saafara ku dul suñu Borom. Kon Oustaz Alioune, ni nga ñëw am na solo, xol yi seddate nañ, namoon nañ voix bi, namoon nañ yu mel nii. Te Yonent bi alayhi salaatu wasalaam lii rek nag la xamee. Fu ñu la invité fu ne, ànd nag yow fu ne, ànd nag yow Jolof, ànd nag yow Louga, fu ne ànd naa ko foog yow. Mais bis bu nekk rek, saa yu ma ànd ak yow, fa tabarakallahu, nii rek nga koy doxalee, bëggal ña fa nekk. Du ma am, du ma rus, maanaam bu fu ma nekk daa mën a siggi, ndax na tax ma woo la, bu ñëwee da nga satisfaire boobu population ñi nga xam ne déplacé wu nañ. Kon dañuy jox Oustaz Abdoulaye Ndiaye moom tamit mu ñëw li ñu indil ci sallallahu alayhi wa sallam, indil ñu ko ci Cheikh Seydi Hadji Malick Sy radiyallahu anhu, wala mu indil ñu ko ci mawdu bu ñu mën a indil, ñu mën koo jëriñoo. Fa tabarakallahu, Oustaz, nan nga ñu mën a indil fa tabarakallahu ci Oustaz Alioune Ciss yii mu ñu indil ci am daa yu am solo yi nga xam tegu na ci yoon? Bismillah, tafadal.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci Sayyidina Muhammad
sallallahu alayhi wa sallam.
Di jaajëfal suñu rakk Seydina Aliou ci am daax yu am solo yi nga xam ne bàkk na ko Yàlla, nga xam ne Yàlla daal moo fi nekk.
Dëgg la.
Waaw, Yàlla daal la fi nekk.
Dëgg la.
Xam nga nit moo xaw a ñàkk jom rek. Waaye bu delloo woon xelam ci fi Yàlla jaar ak moom ba mu nekk, tabarakallahu, dina jox Yàlla dëggi dëgg. Xam nga Yàlla mi ngi wax ci Alquran ni hal ataa ala al insani min ad-dahri lam yakun shay'an maskura. Nit yow lu tax amoo jom? Mel ni Yàlla nit dafa taxawaat xoolaat Yàlla.
Dëgg la.
Mu ne ko hal ataa ala al insani hiinun min ad-dahri lam yakun shay'an maskura. Ndax amul woon jamono boo xam ne nekkoo woon dara.
Dëgg la.
Waaw, nekkoo woon dara, maanaam existé woo woon.
Yàlla moo ko wax doomu aadama.
Waaw. Hal ataa ala al insani hiinun min ad-dahri lam yakun shay'an maskura.
Est-ce que
Waaw, yaa ayyuhal insanu maa gharraka bi rabbika al karim allazi xalaqaka fa sawaaka fa adalaka fi ay suratin ma shaa Loolu Yàlla wax.
Est-ce que
Yàlla nee na nit lan moo la wor ba li ma la sant fi ma yoon bi ma bëgg nga jaar fa jaaraloo.
Dëgg la.
Ndax Yàlla man maa la bind te bi nga may bind waxoo ma naa la bind. Dégg nga de, laata loolu maa bind say wayjur, sa yaay, sa papa, bind li ngay lekk, bind li ngay naan. Xam nga boo delloo ci téere yi ñuy njëkk a jàng ci tawhid, daf lay jàngal ni Yàlla am na ay sifaat yoo xam ne anna Allaha mawsuufun bi kulli kamal.
Dëgg la.
Yàlla ku melowoo la gépp ak mat.
Wa baidun an
Bu mu lay limal nag danaan la moom moo taxawee boppam, taxawee lépp lu te xam nga nit moom benn munta taxawee boppam bay taxawee keneen.
Dëgg la, dëgg la, parce que Dëgg la.
Ndax li tax nit munta taxawee boppam mooy moom bala muy mën a taxawee boppam, li nga xam ne moom dundin bi muy dund ci suuf day am yi muy jëfandikoo, daf koy mën a moomal boppam.
Dëgg la. Dëgg la.
Suuf si muy dox moomu ko.
Dëgg la.
Oxygène bi muy doon noyyi moomu ko. Ndox mi muy naan moomu ko.
Est-ce que
Yooyu yëpp Yàlla moo la ko defal.
Dëgg la.
Moo tax mu ne ko maa xaraka bi rabbikal karim. Lan moo la war ba sa diggante sa borom li la ci war defuloo ko.
Dëgg la.
Waaw, defuloo ko. Moo tax bi may ubbi sànq ma ne nit moo ñàkk jom rek.
Dëgg la.
Waaye waroon nañ gën a bàyyi xel borom bi.
Dëgg la.
Ndax yim ñu defal.
Dëgg la.
Xasida bu am solo bi di bàkk Yàlla, di ko delloo li mu moom.
Dëgg la.
Ci tabarakallahu fi nga xam ne mag ñi fa lañ daan jaar Yàlla pour tabarakallahu léeg-léeg liñ naan poñe. Comme di si xaj maa yi def ci fala budda min shakwa ilallahi kurbati. Léeg-léeg ñu am soxla bu leen jaaxal lool, wala lu leen tiis lool ci seen àdduna wala ci seen diggante seen borom, ñu def seen xasida yu rëy yooyu bàkk ci Yàlla wala ñu bàkk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ubbee ci ala ya rasulallahi ya afdal wara fahalan fi diixin sadidi taraakumi.
Dëgg la. Sallallahu alayhi wa
Tabarakallahu ustaz Ali.
Macha allahu, macha allah, waxtaan wi ak njàngale mi amatina solo ci tawxid bi nga delloowaat doomu aadama, maanaam fi Yàlla jaar ak doomu aadama. Dëgg-dëgg Yàlla rek fa jaar ak doomu aadama. Kon li jaadu mooy bu Yàlla ne jaamu leen ma, jaadu na mu wax ko. Am déet? Ndax fi Yàlla jaar ak doomu aadama la kenn jaarul ak doomu aadama. Ah waaw, moo tax Yàlla di wax ak doomu aadama ci benn kallaa lamaa yaqdi maa amarahu. Xam nga yooyu ay toolo yoo xamante ni Yàlla jànj na ci doomu aadama mu dëgg-dëgg di kii nag bàyyi ma xel ndax li ma sant defu ko. Te loolu dëgg-dëgg doomu aadama war na indiwaat boppam te xam ne Yàlla dafa jaar ak yow fu kenn jaarul ak yow. Yàlla dafa laa fekk ci ñàkk mu amal la, te amal gi mu la amal xool li mu gën a fonk def la ci muy doomu aadama. Te nee na doomu aadama laa gën a fonk ci li ma bind. Sama créature yëpp li ma ci gën a fonk mooy doomu aadama. Malaaka yi li ñuy rëy rëy ci mission doomu aadama la ñuy xëy. Jinne yi lu ñu am am doole, doomu aadama yi ëpp puissance. Moo tax doomu aadama lu mu réglé jinne man dafa ma jaaxal. Yàlla bu muy waxul wala qad karamnaa al jinne wala de dana wala qad karamnaa bani aadama. Dégg nga ko wax jaar ak fam jaar ak moom, indil ko xéewal yi, indil ko univers bi, suuf si, géej gi, jéeri ji, indil ko jant beeg lépp pour moom rek. Li ay sa firaatin wa saadatin, pour doomu aadama dund dund goo xam dund gu stable la, dund gu am solo la. Kon loolu ñun war nañ ko xam bu baax a baax. Oustaz Abdoulaye Ndiaye, ci loolu nga ñu indiwaat tey. Kon doomu aadama war a delluwaat ci borom, fa tabaarakallaahu, xam dëgg-dëgg kan mooy boromam. Loolu lu am solo la. Mais buñ delluwaatee ci fa tabaarakallaahu sama xaalixiin, xam naa ne dañuy tournaat ci Aliou mu duggal ñu ci yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Lan moo tax Yàlla bind yonent bi ak yonent bi lan moo ko fi tax a ñëw ak Fa tabarakallah mission loolu xam naa ne bu Aliou duggee ci Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam, maa ngi nuyu internautes yi ndax gis nañu tabarakallah ni ñuy apprécier ànd ak ñun ci YouTube bi, ndax bàyyi xel ne Al Maktoum TV mi ngi ci ASTV, mais mi ngi ci YouTube bi, mais mi ngi ci TikTok bi. Boo demee ci page TikTok, boo demee Al Maktoum TV yaa ngi ko fay fekk, mais boo demee ci Facebook bi yaa ngi ko fay fekk, di Al Maktoum TV, Al Maktoum TV NY, nga xamante ni télé la boo xamante ni lépp luy œuvre ci diine l'islam, lépp loo xamante ni dafay defar doomu aadama daf ci ñëw. Ñu gis internet yi ñu ngi bëgg bu baax a baax a baax. Foofu laa jaar nuyu sopp Seydina Muhammad yëpp, waa Brésil yi, waa Canada yi, waa Angleterre yi, ñi nga xamante ni ñu ngi ci diaspora bi di daw guddeeg bëccëg, mais ànd koog loolu ñu ngi ànd ak ñun ci émission bu rëy bi. Kon Aliou Ciss, dañuy wëlbati ko ànd ak yow ci nga duggal ñun ci Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Nga xam minbaru rasul alayhi salaatu wasalaam, bu ñu ko waxee rek, loolu image bi même bu ñu la ko waxul, war nañ la wax ne yonent Yàlla Muhammad fa mu daan taxaw di jàjj jaam yi, fa mu daan taxaw di orienté jaam yi, ndaw daana wax sama place bii ak fi nga xamante ni mooy sama xabru rawdatun min riyadil jannati. Foofu nag incha allahu taala lañ bëgg nag nga bëgg gaa yi ci soppi Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Ginnaaw bi ñu Oustaz Abdoulaye Ndiaye indilee doomu aadama ñu war a delloo ci borom, mbokk yi nañ delloo suñu borom, jox Yàlla li mu moom ci ñun, moo ñu wéetal ko, jaamu ko, mañ ko bokkaale kenn nag. Yàlla du ku ñuy bokkaale, Yàlla du ku ñuy wutal ñaareel, Yàlla kenn la, pay la bu amul dës, Yàlla kenn la koo xamante ni moom fa mu nekk rek la ne. Kon nag bu bëggee mu ubbi xéewal yi, bu mu dajee moom xéewal yi gën a yokk mu yemal xiyaam, nan ko jaamu wéetal ko, mais nag sopp waayam ji muy Seydina Muhammad. Alioune Ciss bëggal ñu ci rasulillahi.
وصليا يا إلهي واجزيا أبدا مولي محمدا المختار في
الفهم. وصليا يا إلهي واجزيا أبدا أنا محمدا المختار
Al Maktoum TV. Sunu loxo ci Yonent wa waajibun taa'atu hadi mahabbatu kaza ittibaa'u alladi yaati min
الفهم. وصليا يا إلهي
Waaw, diggal
أبدا أنا محمدا المختار.
Njël faama nga علامات xalu inna a'zama imal sunnatihi min jumlatil
وصليا يا إلهي
أنا
محمدا المختار.
Sunu loxo ci Yonent laysa naf'un ala hubbin bila amalin wa tabi'an sunnata al-muxtari.
وصليا يا إلهي أبدا أنا محمدا المختار.
واجزيا Wa kasratu shawqi fi luqyaani sayyidina min al-alaamati bi dhaka.
وصليا يا إلهي واجزيا أبدا أنا محمدا المختار.
Wa kasru zikrin salatin summa nusira
ثم
summa nusira
ثم نصرة الدين.
Nasiril haqqi
ثم نصرة الدين.
Haqqi bil haqqi.
ثم نصرة الدين.
Tal'atil haqqi.
ثم نصرة الدين.
Mooy tariqa
ثم نصرة الدين.
Ci dee tàbbi aljana.
ثم نصرة الدين.
Nasiril haqqi. Nasiril haqqi. Haqqi bil haqqi. Tal'atil haqqi. Lii mooy tariqa Tàbbi aljana.
Diine. Loolu ci diine.
Tariqa Tàbbi aljana.
Loolu ci diine. Loolu ci diine.
Yóbbaale say Yóbbaale say
Loolu ci diine. Loolu ci diine.
Yu
Bëri diine.
Bu la ca may Tàbbi aljana.
Loolu ci diine. Diine.
Bu la ca may Tàbbi aljana.
Loolu ci diine. Loolu ci diine la bokk.
Fam la yàgg bàyyi Fam la yàgg
ci diine. Loolu ci diine la bokk.
Ko wax
Jaay ay waxam du leen diine.
Ko teg Téere
fu mu diine. Yàlla bi diine.
Mooy Alquran.
Ci diine.
Ak hadis yi.
Loolu diine la bon.
Teg sa Te
ijma ci diine. Maodo am na lay diine.
Am na lay Am na lay xaqiqa Yaa sellal sharia.
sharia diine. diine. Ci diine.
Yaa dundal xaqiqa.
Ci diine la bon.
Boo soppee Cheikh.
Yow bala nga dee doon waliyu kama.
Mam Maodo ko wa man yamuta yuhibbu shaykhana illa iza sarawa.
wax daal yaa Wal yamati diine.
Wal yambatina Ki Al Maktoum.
diine. Doki Al Maktoum aljana la.
Leen Al Maktoum.
Doki Al Maktoum aljana la.
Ana ñi bëgg Yonent bi.
Doki xayruna aljana la.
Ana soppey Cheikh Tijaan.
Aljana la.
Ana soppe Sidi Hadji Malick.
Xamal Yonent bi aljana la.
Ana soppey Mam Maodo.
Aljana la.
Ana soppe Serigne Baba.
Yaa xamal Cheikh aljana la.
Gën a bëgg Serigne Baba.
Xamal Cheikh aljana la.
Boo jullee suba.
Ci diine.
Ba julli.
Loolu ci diine la baax.
Nga jël sa Jàng Faatiha.
Loolu ci diine. Diine.
Jàng ko benn yoon.
Ci diine.
Astaghfirullah.
Diine.
Azim. Loxo ca kaw la ilaha Huwal hayyul qayyum.
illallah. Diine. Ci diine la baax.
Fanweeri yoon.
Ci diine.
Salaatul Faatiha.
Diine.
50 yoon.
Ci diine.
Salaatul Faatiha.
Ñëpp lay ramu diine.
50 yoon.
Ci diine.
Jàng Mooy la ilaha illallah.
Diine.
Buur bi kenn Loxo yi ñu màggal Loxo yi ñu màggal Allahu waahidun.
la. Yàlla diine. Yàlla diine. Diine.
Allahu Yàlla jurul kenn.
waahidun diine. Yàlla jurul kenn.
Kenn jurul ko. Amul ndey,
amul baay ci diine.
Yàlla Huwa Allahu ahad.
kenn la diine.
Allahu samad. Amul ndey, amul baay.
Ci diine.
Yàlla Nga jàng hayla la.
kenn la diine. Ci diine.
Téeméer Nga jàng jawhara.
yoon. Ci diine. Diine.
Yi mat 12.
Ci diine.
Allahumma salli ala. Loxo ca kaw. Allahumma salli
ala.
Yi mat 12. Yonent bi. Yonent bi.
Diine.
Abubakar.
Diine.
Baay ñoom Omar.
Diine.
Usmaan.
Diine.
Aliyun.
Diine.
Cheikh Tidiane.
Diine.
Maam Cheikh Omar.
Diine.
Muhammadu Ali.
Diine.
Maodo dafay
teew. Diine.
Dafay Sëriñ Babacar.
teew. Diine. Teew. Diine.
Sëriñ Babacar. Ana soppey Sëriñ Babacar. Ana soppey Sëriñ Babacar. Maam kay jàng maam kay jamono ju metti aaju Nee leen Xalifa Ababacar.
wala ci yu bari.
Nee leen Sëriñ Babacar. Wa is ataaka masrurun yuqaalu kenn musu ko Kenn musu ko
Yonent kamala. Yonent kamala. Yonent kamala.
Bu nu Sarti ko Kenn musu ko Tey naa Soo ma di
Yonent kamala. Yonent kamala. Yonent kamala. Yonent kamala. Yonent kamala. Kamala.
Même ñi ci génn Musu ko Yaa jara tàntal na
Kamala. Yonent kamala. Kamala.
Yaa jara tàntal na
Bilaay
Sëñ Bay Mansour.
Bilaay Yàlla fi yàgg te wér la.
Sëñ Maodo Sy.
Bilaay Yàlla fi yàgg te wér la.
Cheikh Mahi Niass.
Bilaay Yàlla fi yàgg te wér la.
Sëriñ Muntaxa.
Bilaay Yàlla fi yàgg te wér la.
Musu ko libada ana ma doonan bila.
Salliyan ya ilahi wasiyan abada
Waay. Muhammadan
al-mukhtar fil qidam.
Fa tabaraka allahu ahsanul xaaliqiina. Macha Allah, Oustaz Alioune Ciss, wala maa ngi leen di bëgg bu baax a baax a baax. Ñoom nag seen groupe bi mooy soppe Seex Seydi El Hadji Malick. Kooku jaadu na ñu woy woy mbindum Seex Seydi El Hadji Malick. Fa tabarakallahu, jàngal jàng bi tegu na ci yoon, maxaarijul xuruuf yi génn na, tegu na, teg nañ ki ci axe ni ko gars yi di waxee. Woy neex na, mais li woy di neex neex, aw ñoo ko dàq. Xaj na leen sama waa ji ak Hadji Mass, Yàlla Yàlla taxaw leen, sàmm leen ci barki Cheikh Seydi El Hadji Malick radiyallahu anhu. Lépp sedd nañ.
Ci fa tabarakallah wa waajibun taaxatul hadi waajibun. Xam naa ne ustaas dina ci ñëw bu baax a baax a baax, leeral ñu ci, indil ñu moom tamit participation ci Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Oustaz Abdoulaye Ndiaye, lan nga ñu mën a tegalal rek ci ñoom oustaz, ñoom Aliou Ciss, lu ñu indil tabarakallahu ci yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam?
Tabarakallahu, Seydina Aliou, macha Allah, comme ni nga ko waxee rek, moom jataay bi ni Serigne Mansour borom daara ji daan wax rek, ala daw me na, ndax tagg yi nga xam ne moom lañ fi tagg, bàkk fi Yàlla, waaye tagg fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jaar na yoon. Waaye yow it mi nga xam ne yaay diriger émission bi di Minbaru Rasul, Ni ko waxee sànq, nga xam ne Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam noonu, maa bayna bayti wa minbari rawdatun min riyadil janna, diggante sama néeg bi, te boobu néeg bi bokkagul woon ci jàkka ji ba mu koy wax.
sallallahu alayhi wa sallam.
Loolu nii nag boo fa demee, Yàlla nañ fa Yàlla yóbbu.
Amiin yaa rabbi.
Néeg ba mu ngi ci biir jàkka ji, ne foofu bokkul ci àdduna, ndax am na ay bërëb yoo xam ne mi ngi ci àdduna waaye bokkul ci àdduna. Foofu nga xam ne diggante foofu ñu denc yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, minbar fa mu daan taxaw di wax ak nit ñi, di leen waar. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne bokkul ci àdduna, ngeen tuddee ko seen jotaay bi. Yàlla na Yàlla yëkkati ko.
Amiin ya rabbi.
Comme ni tabarakallahu borom yëkkati ko yonent bi Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla moo ko yëkkati, moo ko publicité.
sallallahu alayhi wa sallam.
Moo ne ko: alam nasrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak allazi anqada zahrak wa rafa'na
Est-ce que, est-ce que.
Man maa yëkkati sa tur ba foo dem ci àdduna ñu fay dégg sa tur.
Fii ba fii tey.
Waaw, ba fii tey.
Amoo si ci Al Maktoum TV ñu fi tëdd yonent Yàlla Muhammad. Est-ce que sallallahu alayhi wa sallam.
Te jarul publicité, jarul tabarakallahu Ni ñu koy waxee.
propagande. Dëgg la.
Feeñul ci télé, waxul ci rajo, génnul ci journal, Yàlla ko siiwal, turam dootul fay, Muhammadu Rasul.
Alhamdulillah, may sant Yàlla, julli ci Rasul, xayru xalqillah, yaay ngën gi mbindéef, Muhammadu Rasul.
Génnul ci télé, waxul ci rajo, génnul ci journal, sa tur dootul fay ndax Yàlla la siiwal, Muhammadu Rasul.
Alhamdulillah, may sant Yàlla, julli ci Rasul, xayru xalqillah, yaay ngën gi mbindéef, Muhammadu Rasul.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Noonu, ndax Yàlla moo yëkkati turam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo nekk modèle bi nga xam ne mooy échantillon bi nga xam ne moom la Yàlla dugal ci suñu biir, pour Yàlla ni mu bëgg ñun ñu mel ko, pour bu ñu dajee moom ëllëg yawmal xiyaam, ñun ñëpp ñu bokk ci ñi muy gërëm moom Yàlla.
Sallallahu alayhi
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy modèle bi nga xam ne moom la Yàlla def ni mu bëgg.
Dëgg la.
Yàlla ni mu bëggee moom ñun ñëpp ñu mel ko, noonu la def yonent bi Nee na xool leen ko, ni muy doxee, ni muy waxee, jëfinam yëpp ngeen di defee noonu.
sallallahu alayhi wa sallam.
Su ngeen bëggee ëllëg ngeen dajeeg man, ma gërëm leen. Walakum fi rasulillahi uswatun hasana.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Loolu nag boo gisee Seydina Muhammad am ko, dafa am fu mu jaar. Am na jaar-jaar boo xam ne Yàlla jaarale na ko fa ci waajal ko. Jaar-jaar boo xam ne jaar-jaar ruuxiya la, benn bi jaar-jaaru jasadiya la. Bu ruuxiya bi mooy comme ni Seydil Hadji Malick jàngale ni fa la Yàlla jaarale yonent bi
sallallahu alayhi wa sallam.
Wa kaana muhtajiban fi xabli min hujubin yusabbihu llaha fihi gayra munsarimi. Mu dem ba ci kanam ne waxaatiun abhuran yaa an biha sabaxa. Ca Taysiir ba mu ne salli ala sajidi xablal wara faala bi sabi miati aami rabbi Yàlla. Foofu yëpp Yàlla jaarale ko fa pour waajal ko.
Moom pour mu waajal ko moom
Rasul. Waajal ko mu doon koo xam ne photocopier Yàlla lay doon ci kaw suuf.
Est-ce que
Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy sirullaahi.
Dëgg la de.
Waaw, maanaam Yàlla bu doon koo xam ne dañu koy melal ci nit ñi.
Dëgg la.
Dañu naan mooy yonent bi
sallallahu alayhi wa sallam.
Ndax waxkatu arab yi dañuy wax ne alkamaalu lillahi, Yàlla léppam dafa mat.
Dëgg la.
Waaye Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, soo bëggee xool nit koo xam ne Yàlla dafa matal léppam ci wàllu comportement wala jikko, Da ngay jël yonent bi Seydi Hadj Malick wax na ko: min kulli wasfin hamidin haada af'ala tafdilu rajaul baraya yow musdahami.
Dëgg la. sallallahu alayhi wa sallam. Sallallahu alayhi wa sallam.
Jikko ju tedd, melokaan bu rafet, loo xam ne nii rek boo ko xoolee rek ci nit ne est-ce que noonu la Sayyiduna Muhammad
Est-ce que sallallahu alayhi wa sallam.
Loolu nag fi ko Yàlla jaarale ci waajal ko ci wàllu ko defar ko ba mu jekk, mu koy door a indi ci àdduna. Biiram boobu mu defar, dafa defar biiram, maanaam laa bëgg a wax.
Dëgg la.
Loolu moo reflété, moo feeñ ci zahiram.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Te li ci yéeme mooy, Oustaz, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, zahiram boobu lépp, borom xam-xam yeeg gàmmukat yeeg ñiy tagg yonent bi ñëpp ci zahir ba la ñu nekk di ko jéem a wax, ba léegi mënuñ koo jeexal.
De ca zaahir ba lañ ne.
Ci zahir bi lañ nekk.
Est-ce que sallallahu alayhi wa sallam.
Te baatin bi layu Yàlla defar. Yonent bi baatinam la Yàlla defar ba mu ne korot.
Ba mel ni mu war a mel.
Loolu reflété ci zahir bi, zahir bi yéem nit ñi.
Dëgg la.
Ba léegi mënuñ koo jeexal.
Moo tax mu naan la yaarifuni ila rabbi.
Ok, wala yaarifu rabbi ila Seydina Muhammad wax na ko.
Est-ce que Waaw, dëgg la de.
Nee na man Yàlla daal moo ma xam.
Dëgg la de.
Yàlla moom daal moo xam.
Sallallahu alayhi wa sallam. Est-ce que, est-ce que
Biir bi mu ko defar, xam nga am na waykatu arab bu ne xabaawu ma xat xabaawu min mawaahibihi wa xassahu bi kamalin fi mahasinihi.
Dëgg la.
Walam yutiq ahadun ifa zahirihi bima staxaqa fa kayfa madhu batinihi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mu ne koo xam ne baatinam, maanaam zahiram, nit ñi mënuñ koo Waaw, lottu nañ pour xam ko.
Lottu nañ pour xam ko. Dëgg la.
Borom xam-xam yi bind ci, waykat yi jamono ju nekk tàggkatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu bees feeñ, te mënuñoo jeexal kan mooy Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mel ne yow mi ñëw ci géej, tànq ca ak koog.
Dëgg la.
Koog ba mooy li ñu waxagul ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Te kon la
La fa des mooy la des ci zahira.
Sallallahu alayhi
Nee na koo xam ne nag zahira mënuñ koo jeexal, kon naka la ñuy xamee baatin?
Sallallahu Kenn mënu ko xam.
Moo tax yonent bi kenn mënu koo xam. Yàlla bi ko bind daal moo ko xam. Loolu la Seydi Hadj Malick wax.
Dëgg la.
Moo tax bu ko Yàlla indiwul woon ci jamono, bu ko Yàlla feeñalul woon ci àdduna, Nit ñëpp dañuy dem sawara.
Moom yonent bi. Sallallahu Waaw.
Xam nga tax? Ni ñu bëgg Yàlla, Yàlla ni mu bëgg ñu mel ko, duñ ko mel.
Waaw. Sallallahu alayhi wa sallam.
Xam nga wax naa sànq bi ñuy tàmbali ma ne Yàlla ni ñu bëgg mu mel ko da koo melal yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Yamul ci melal ko ko, mu jox ko téere boo xam ne ni mu melal yonent bi daf ko traité ci biir téere bi.
Est-ce que Sallallahu laa rayba fii.
Alquranul karim. Zalika alkitaabu Laa rayba fiihi
hudan lil muttaqin. Dëgg la.
Waaw, hudan boobu nag, jëmmi njub boobu mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Xam nga Seydil Hadji Malick bi mu koy tàgg fële ca Laamiya lu wax?
Waaw.
Hudan kawsar.
Qad qasahu llahu
Mu ne kii mooy hudan, mooy jëmmi njub.
Dëgg la.
Yàlla ne alif laam miim zalika alkitaabu laa rayba fiihi Mooy mooy yonent bi sallallahu alayhi Kon bu ñëwuloon ci àdduna, law lam Yàlla fi fadaa'il kawni talaatuhu tabxal bariyatu fi zalmaani
hudan. Sallallahu Est-ce que sallallahu alayhi wa sallam. Dëgg la, dëgg la.
Si Hadj Malick wax am na feneen fu mu ko wax ni ci bayit bu nduróog boobu, ne bu feeñul woon ci jamono rek, Dara du baax.
Dëgg la. Dëgg la.
Ndax kon nit ñi dañuy mbëkk rek di talax talax di dem rek, kenn du xam li Yàlla bëgg ak li mu Ndax tabarakallahu noonu moom mooy ki nga xam ne mooy modèle bi, mooy uswa bi.
Dëgg la, dëgg la de, dëgg la. Dëgg la.
Moom li Yàlla bëgg ñu mel ko, moom la ko melal. Sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam. Est-ce que macha Allah, Oustaz Abdoulaye Ndiaye, yonent bi daal mi ngi noonu rek, moom daal lu waay wax ci moom, comme ni nga ko waxee, dafa mel da ngaa dem ci géej yor sa benn kook tànk, te la des ci géej gi mooy Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Xam nga Muhammadul Busiri tënk na la ko ci benn bayit ne fa huwa alladi tamma maanaahu wa suratuhu. Xam nga loolu rek wax fa la wax mën a yem. Moom kese, moom yonent Yàlla Muhammad la Yàlla matal léppam ak melokaanam, moom rasul alayhi salaatu wasalaam. Ca noonu nag ci la ko suñu borom tànnee nag, summa stafaahu habiban bari nasami. Topp nag Yàlla doo koo tànn mu nekk soppee moom rasul alayhi salaatu wasalaam. Ki la loolu kala muy bàyyi nasami, ki nga xam ne moo créé, moo yett doomu aadama créé ko, wal xaaliqul baari'u musawiru. Dégg ko, Yàlla mooy bindkat bi. Bu doon nit dañ ne mu ne fi jaar ak moom comme fi téer jaar ak Tissu dafa ñëw natt ko, mesuré ko, xam ne lii 1 mètre 50 la. Mu ba pare, mu pare dagg ko. Bi mu daggee ba pare ñaw ko, may ko doo nga xam ne lii mooy grand boubou bi, wala boog lii mooy Sëriñ Bay Abdou bi. Noonu la suñu borom jaar doomu aadama. Mais ni mu ci jaar doomu aadama nag, dafa jaar yonent Yàlla Muhammad, fa mu jaar mu jaar fa kenn, moom yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Moo tax gën a mat ñëpp, gën a nooy ñëpp, gën a lewet ñëpp, gën a yaatu ñëpp, gën a tabe ñëpp, gën a bëgg Yàlla ñëpp, moom sallallahu alayhi wa sallam. Moom ne al maarifatu rasu maali la wax. Waaw, nee na xam Yàlla mooy sama capital. Ñun suñu capital koo ci laaj am naa 10 milliards, am naa 5 milliards, am naa nangam ci ay millions, mais nee na moom capital mooy xam Yàlla. Kon Yàlla moom fa mu jaar ak moom, kaste ko, defar ko ba mu defar, foofu la rawee ñëpp, moom sallallahu alayhi wa sallam. Kon bu déggee sa wax daal mooy yonent bi daal kenn mënu koo xam. Li ñuy coow ci moom ak wax yëpp, dëgg-dëgg xamul kan mooy haqiqatu Muhammad yi dëgg dëgg dëgg. Jaarul xuusu fañ ko xam ne moom ëllëg yawmal xiyaam, fañ ko xam ne muy ëllëg bu Yàlla dekkale jàmm. Yal na Yàlla boole ci ëllëg bu ñu dee suñu borom subhanahu wa taala, ñu boole ci soppam ya. Te képp ko sopp noonu, bu ëllëgee yawmal xiyaam ma ne Yàlla diw mii soppoon na ma, diw mii seedewoon na sama risaala. Loolu mooy plaide bi. Yàlla boole ci ñun te ñu jiitu kenn ku dul ñi nga xam ne ñoo tagg yonent Yàlla Muhammad. Kon Alioune, da ngay wéy wéy boo xamante nag mosoon ci 2 minutes 30 secondes, 2 minutes 30 secondes boo xam ne ci ngay tëjee nag.
Incha Allah.
Bégal jaam ñi, tàggatoo lay doon bu dul tàggoo, ndax min ba rasul noonu rek lay def. Fa tabaarakallaahu, ànd koog benn wéykat, ànd koog koo xamante ni te bàyyi kër ëttu kër gi ñu yem nag. Danañ dem Kaolack, dinañ dem Touba, dinañ dem Ndiassane, dinañ dem Léona, fépp la ñuy dem ci ëttu kër diine yi. Suñu bunt daal tëjal nañ ko waa kër yonent Yàlla Muhammad yëpp. Mboolem ku bind xasida ci yonent Yàlla Muhammad, bàyyi xel ne fii dañ la invité fii nga xamante ni mooy Al Maktoum TV ci Minbar Rasul, nga xamante ni émission bu mag la boo xamante ni soppi Seydina Muhammad yëpp ñu ngi koy kii. Alioune, nga ñëw mosal ñu, nga xam kooku nag ab tàggatoo rek lay doon, nga béglee ko soppi Seydina Muhammad yi nga xamante ni ñu ngi lay béggee saa su nekk.
من علينا بشيخ والد رحم.
Salaa alayhi.
الرعة في المعيس من تجويد أنا في gën a bëgg Maodo.
Cheikh Seydi El Hadji Malick.
من علينا بشيخ والد رحم.
Salaa alayhi.
الرعة في المعيس من تجويد Maodo.
Cey Cheikh El Hadji Malick.
إني أبوح بشكر القلب واسطتي، وإن عجزت عن الإيفاء فترديد Maodo.
Cëm.
فهل بعجز امرئ عن عبده خطرا؟
Seydi El Hadji Malick.
في الوبل عار وفي الوبل تجاويد Maodo.
Waaye Sëriñ Babacar Sy.
يا نجل عثمان.
Cëm.
يا سعد المريد.
Am solo Cheikh El Hadji Malick yi xanaa nekkul ci Al Maktoum TV.
أيضا والنصح والإحسان والجود Maodo.
Est-ce que.
وأنت أيضا مربي النفس مصلحها، وكان لي منك إرشاد فتبيين Maodo.
Est-ce que.
As Malik yaay kenn diine singa.
Malik yow la nu wóolu As Malik.
Sopp si Hadji Malick dafa ni ñu màggal moom.
Yaay kenn diine.
Ay waay singa
yow la nu wóolu. Maodo taalif ci téere xajul ci gaal, nañ ko seetloo li Maodo waaw waaw.
Taalif ci téere
xajul ci gaal, seetloo As Malik.
nañ ko As Malik yow yaay.
Yaay kenn diine singaari yow la nu wóolu, singaari yow la nu wóolu, singaari yow la nu wóolu, singaari yow la nu wóolu,
Njool Faama, yow la nu wóolu.
Seydi Hadji Malick.
Ana ñi bëgg Sëñ Babacar.
Mu sa
jaral Ana
ñi bëgg Sëñ Babacar. Al Maktoum yéen laay way. Ana soppey Sëñ Babacar. Ku mu jaral sa loxo yi
Ah, Allahu akbar. Studio bi de mi ngi naaw fi mu nekk nii. Fa tabarakallah ahsanul xaaliqiina. Xol yi sedd nañ. Yàlla Yàlla taxaw leen, Oustaz Aliou Cissé, suñu xol yëpp sedd nañ. Nii nga ko tëjee de, bii moom bu ko kenn pirate, ku ko pirate man maa lay tëj lu moom, loolu na leer. Bii lii ñu wax sëñ Babacar Sy radiyallahu anhu, soppi sëñ Babacar Sy, fa tabarakallah ahsanul xaaliqiina, tere leen Alioune ak groupam, fa tabarakallah ahsanul xaaliqiina. Wéy wi nu wéy sëñ Babacar Sy, ah, tegu na ci yoon. Wéy daal na neex. Man daal sama xol sedd na ci yéen, te da ngeen xam ne sama xol sedd na ci yéen. Yàlla Yàlla fay leen ci barke Serigne Babacar Sy. Yàlla Yàlla fay leen ci barke Maam Khalifa Malick. Suñu xol sedd na fi mu nekk nii, xol yëpp sedd nañ. Soppi Seydina Muhammad yëpp ñi ngi wane seen cofeel ci wéy wu neex wi nga xamante ni génneel ngeen ko ki nga xamante ni mooy doomi sëñ Babacar Sy ji, ki nga xamante ni moo téye tarixa bi, yóoru flambeau bi. Fu ko Seex Seydi Hadji Malick defoon 100, yóbbu na ko ci ay junni yu bari. Kooku mooy Serigne Babacar Sy, bàyyi Serigne Cheikh Tidiane Sy, bàyyi Serigne Mansour Sy borom daara ji. Yàlla Yàlla yokk leeram. Fa tabarakallah, Oustaz Abdoulaye Ndiaye, lan nga ñu indil ci Maam Khalifa ci benn minute, tàggoo waale ko soppi Seydina Muhammad? Ñu jox Alioune mu tàggoo fansam yi nga xam ne fu ne la ko soppe yi di ko wër, incha Allahu taala. Nga tënkal ñu rek ci benn minute. Fa tabarakallah sama xaalis yi, ndax man na ko noppi.
Waaw, neex na ba pare, macha Allah. Di jaajëfal seen Aliou ak ñi nga xam ne ñoom lay ànd ak di tàgg Yonent bi Di leen ñaanal Yàlla na Yàlla gën a yéegal maqaama yeeg maraatib yeeg yëpp rek.
sallallahu alayhi wa sallam. Amiin ya rabbi.
Ba fu ñuy dégg tàggkatu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Incha Allah.
Ñu dégg leen fa.
Dañ leen fay dégg.
Waaye ñu ñaanalaat ko Al Maktoum. Yàlla na ko Yàlla yëkkati.
Amiin ya rabbi.
Fu ñuy dégg télé yi gën a mag ci àdduna bi.
Amiin ya rabbal alamin.
Yàlla mën na ko, Yàlla na ko def.
Amiin ya rabbi.
Tabarakallahu, ñu yëkkatee fu am solo. Mawlana Seydi El Hadji Malick Sy radiyallahu taala anhu. Nga xam ne Sëñ Babacar nee na: wa diinu munhadimul arkaani yarfauha wa saara muqtadiral arkaani ya shaahi.
Est-ce que
Sëñ Babacar nee na Seydi El Hadji Malick, bi mu ñëwee ci jamono, daa fekkoon diine ay potoom weng jëm ci daal.
Dëgg la, poto diine lislaam.
Potoy diine lislaam daa wengoon jëm ci daal.
Allahu akbar.
Sëñ Babacar nee na Seydi El Hadji Malick moo ko yëkkati.
Radiyallahu taala. Waxaat ko Ablaye, nga ne.
Wa diinu munhadimul arkaani yarfauha. Waaye nag nee na da koo yëkkati, yemul ci yëkkati ko. Waaye wa saara mu'tadilal arkaani yaa saa.
Allahu akbar.
Diine mujj gi mu nekk koo xam ne ay poto yooyu jub xocc la am.
Moom Seydi Hadji Malick.
Mu tekki ne yaa saa'ilan sunanal haadi wa siraatihi fi man iqamatu fi hawdin wa dahdaa'i.
Est-ce que
Urika dahmaahu haza asri xaa'idana fi walatil jahli fi inqaazi arwaahi. Si Babacar mu ne boo dee laaj, yaa saa'ilan sunanal haadi wa siraatihi, booy laaj sunna Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak sariya yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kan moo ko taxawalaat?
Dëgg la.
Ba mu samp ay reenam ba dëgër këj.
Dëgg la.
Mu ne urika dahmaahu haza asri.
Est-ce que
Mu ne dama lay joxoñ.
Waaw.
Ki nga xam ne mooy dahmaahu haza asri.
Est-ce que
Mooy sang bi la jamono, muy Seydil Hadji.
Allahu akbar. Sëñ Babacar, ca balaaxa ba dégg loolu dahmaahu.
Urika dahmaahu haza asri xaa'idana min wahlatil jahli fi inqaazi arwaahi. Moo nu jëlee ci ngelaw réer.
Waaw, waaw.
Xeetali ruux yëpp jëmale leen àjjana.
Allah.
Comme ni ko sa sëriñ bi waxee woon.
Dëgg la.
Tawaxatu naaral ilmi lawlaahu
laa Njaay al ustaz. Dëgg la.
Mashhudan fa sitran lahu sata.
Allahu akbar.
Tàkku tàkku leeraayu xam-xam bu leeree bay jolli ba ñu koy seen muy leer nañi.
Dëggal lii.
Mu ne kenn la, muy Mawlana Seydil Hadji Malick.
Seex Seydil Hadji Malick.
Yàlla nañ ko Yàlla fayal.
Amiin ya rabbi.
Gën di fay.
Amiin ya rabbi.
Tabarakallahu, ak doomam ji nga xam ne mu fi bàyyi ko. Ni nga ko waxee léegi. Fu Seydil Hadji Malick defoon 100 rek, Sëriñ Babacar Sy def na fa ay junni.
Dëgg la.
Tabarakallahu, ndax dinaay faral di wax ni ginnaaw Seydil Hadji Malick, Ku fa toogoon ku dul Serigne Babacar Sy, Liggéeyu Seydil Hadji Malick dafay nax.
Radiyallahu anhu. Dëgg la. Day raaf, day raaf.
Waaw, day raaf.
Dëgg la.
Ndax tabarakallahu, waaye boobu nag fekk na Seydi Hadji Malick waajal na ko.
Moom Babacar.
Préparé na ko ci xam-xam, ci wàllu fànn yëpp.
Dëgg la.
Ba bu fi jógee, liggéey bi mu jot a liggéey ci diine ji ak tarixa bi, Mu mën ko yóbbu fu sori.
Dëgg la. Radiyallahu Amiin ya rabbi.
Yàlla na leen Yàlla fayal. Oustaz, yow it Yàlla na Yàlla fay.
Amiin ya rabbi.
Tabarakallahu, yow it Yàlla yëkkati la.
Amiin ya rabbi.
Ndax xam nañu sa yéene ci diine.
Dëgg la.
Xam nañu sa yéene ci daara.
Dëgg la.
Xam nañu sa yéene ci tarixa bi.
Dëgg la, ndeysaan.
Tabarakallahu, yàlla na Yàlla yëkkati.
Amiin ya rabbi, amiin.
Waaye yëkkati leen.
Amiin ya rabbi.
Yéen ba ñu seen leen fu kawe.
Amiin ya rabbi, amiin ya rabbi.
Ci barke Yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kooku no comment la, amul luñ ci commentaire. Kontaan nañ Oustaz ci ñëw bi nga ñëw fii ci Al Maktoum. Xam nga yow déplacé lu yombul. Te loolu ñi ñu bokkal xadara bi xam nañ ci loolu. Bëri nañ ñu nekk ci bokk géew bi di tagg yonent Yàlla moom, man xam nañ la ci sa xam-xam. Mais yow fatu bi nga maa lay forcé indi la, bu dul Njaga Samb maa lay génne, bu dul keneen kenn mënu laa génne. Loolu nag ci sa tarbiya ak sa taxawaay, xam-xam beeg yar beeg dal gi, fa tabarakallahu, Yàlla Yàlla sàmm la, aar la. Am nañu mbégte lool ci déplacement bi nga def tey, sagalee ñu ko, ndax xam nañu da nga koo def ngir sagalee ñu ko. Loolu nag Yàlla Yàlla sagal la, taxawu la. Kontaan nañu ñi nga àndal ñii, yaa leen formé ci tagg yonent Yàlla Muhammad, ndax lii ñuy def nii yaa ko doon taxawee, di yor micro di wéy, boole ko yor sa plume. Te nii mu ko defee noonu, noonu la bindee ay xasida ci yonent Yàlla Muhammad, bind ko ci Cheikh El Hadji Malick, bind ko ci góor Yàlla yi. Maa ngi ay xasidaam yu bëree bëri yoo xamante ni incha Allah ñu ngi ciy def liggéey yu mag a mag. Loolu incha Allah duñ ci ñëw. Muy Oustaz Abdoulaye Ndiaye, ñu ngi lay bëggee bu baax, di la kontaane, di nuyu góor ga, di nuyu madame bu baax a baax a baax, suñu xarit, ñu ngi koy bëggee bu baax a baax a baax, ñoo ngi koy kontaane madame Ndiaye. Yàlla Yàlla taxaw ko, sàmm ko. Gis nañ oustaz fi mu nekk dafa gën a taxaw, dafa gën a am fi mu nekk fasaa, te loolu xam naa ne nag am na loo ci def nag. Ñu ngi lay bëggee bu baax, di la kontaane. Oustaz Alioune, lan ngay tàggoo fans yi ci benn minute rek, incha Allahu taala, ndax Al Maktoum émission bi jeex na ba noppi.
Ndeysaan, jërëjëf Oustaz, yow it ñu ngi lay sant di la gërëm, ndax vraiment yaa ngi may opportunité ñiy tagg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te xamaguñ leen ngir nit ñi xam leen.
Dëgg la de.
Dëgg Yàlla, ñu ngi lay béggee bu baax, di la ñaanal Yàlla, yal na Yàlla yokk la.
Amiin yaa rabbi.
Yóbbu nga ñu fu ne.
Dëgg la.
Jolof ak fu ne, partout au Sénégal yóbbu nga ñu fa. Kon ñu ngi lay ñaanal Yàlla, yal na Yàlla yëkkati la.
Amiin yaa rabbi.
Yëkkati sa daraja.
Incha Allah.
Waaye suñu kilifa gi ñu àndal nag, Oustaz Ablaye, moom amuñu fayam, dañu koy ñaanal Yàlla. Yal na ko Yàlla bàyyi ñun ba ci kanam.
Amiin yaa rabbil alamin.
Ndax yéen ci ñun xam nañu ko. Waaw, ñun fu ñu dem rek ci barkeem lañ fa demee.
Dëgg la, ndeysaan.
Di wax nag soppe yi, vraiment ñu ngi leen di jox rendez-vous ci mois de décembre. Le 26.
Incha Allah.
Tivaouane Peulh, incha Allah.
Incha Allahu taala.
Déedéet, le 26 Kër Massar. Le 11 Tivaouane Peulh.
Incha Allah.
Le 31 décembre.
Incha Allah.
Fii Sokabek.
Incha Allah.
Jóge fa dem Kër Massar.
Soobee Yàlla.
Incha Allah, lépp ngir déggalanteeg yéen rek.
Dëgg la, incha Allah.
Ci sallallahu alayhi wa sallam.
Dëgg la.
Dafa ñuy jox ñëpp rendez-vous ci mois de décembre bi.
Incha Allah taala.
Naa foofu rek lañ koy yemale, Oustaz.
Incha Allahu taala.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Aline, amati leen mbégte, amati leen kontaante Mais tamit jox nga rendez-vous fa tabarakallahu soppe Seydina Muhammad yi. Xam naa nag loolu da nga ci ànd ak Al Maktoum TV, ndax Al Maktoum TV télé la boo xamante ni tamit dafa ñëw pour œuvrer ak di wane ñi nga xam ne kenn xamu leen, mais boole ko ànd ak yéen ci programme yi, gàmmu yeeg yu mel noonu. Al Maktoum daf ciy liggéey. Ku ñëw rek dañ la defal ak jàppandal, nga ñëw ñu xool nu ñu déggoowee moom ba feeñal sa programme boobu ba àdduna yëpp xam ko, ndax télé la boo xamante ni télé diaspora bi la, rawatina ak Zawiya Cheikh Seydi Hadji Malick ba nekk ci Amérique. Kon fa tabarakallahu ñu ngi ci woo soppe Seydina Muhammad yëpp, ku ci am gàmmu mbaa nga am ci takkusaan boo dem ci bis boo xamante ni mbiru lislaam la, kooku boo contacté service mi nga xamante ni mooy service commercial, incha Allah Oustaz Malick Fall mi ngi àndal ci technique bi, dana affiché numéro yi ci suuf écran bi, nga xamante ni boo bëggee jokkoo ak ñun rek daañu jokkoo ak yéen. Maa ngi jox rendez-vous soppe Seydina Muhammad yi nga xamante ni tàmmoon nañ di ànd ak yéen ci gàmmu yi. Loola incha Allahu taala ñu ngi ci ñëw ci ay programme yu mag a mag yoo xamante ni comme sëñ bi joxe ne ndigal nag, te ndigal rek lañ doon xaar nag. Fi mu ne gars yi ñu ngi denc yoo xamante ni buñ ko génnee àdduna tukki. Fa tabaarakallah sama xaalixiin ci bëggal leen ci Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Loolu nag min ba rasul la woon, ki ngeen ci ànd ak seen soppe, seen xarit, soppe Seydina Muhammad, Oustaz Alioune Mangane, fekkoo ko Hadj Malick Fall. Ba beneen yoon, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
صلوا على المصطفى يا كل من سمع، صلوا على المصطفى يا كل من سمع.
على المصطفى يا كل من سمع، صلوا على المصطفى كل من سمع.
صلوا على المصطفى يا كل من سمع، صلوا على المصطفى يا كل من سمع.
صلوا على المصطفى يا كل من سمع، صلوا على المصطفى كل من سمع.
مشام ما قصدنا كلا ولا حلب.